Boo demee ci téeram boobu mu tuddee Ibtaalu Tawilaat, volume 1, page 227, saxal na fa ne Yàlla ma nga ca kaw arash, jaaxaan tegale ñaari tànkam. Bismillahi rahmaani rahim. Wala udwana illa ala zalimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen ziara, dikkaat ki suñ ñetteelu jotaay ci leeral pas-pas wahabist. Dañu fas yéene leeral lenn ci sëriñu wahabist yi nga xam ne wahabist yi danañu dell ci ñoom ci yenn melokaan yi ñu melal Yàlla. Dañu jël ku mel ni Alqaadi Abu Ya'la Alfarra. Moom nag bokkut ak Abu Ya'la al Mawsili. Al Mawsili moo féete mag Alfarra, ndax moom 210 la te Alfarra 380 la. Ba tey bokkut ak Ibn Alfarra, mooy Muhammad ibn Xuseyn ibn Muhammad ibn Xalaf ibn Ahmad Abu Xaasim ibn Alfarra, ni ko Alxatib leer la ci taarixu Bagdad. Ba dama sax ci Mizaanul I'tidal bu Dahabi day wax ni Muhammad ibn Xuseyn Abu Xaasim axul Qaadi Abi Ya'la ibn Alfarra, mbokkum Abu Ya'la mi la, waaye bokkuñ. Alfarra nag mooy Muhammad ibn al-Xuseyn ibn Muhammad ibn Xalaf ibn Ahmad ibn al-Farra al-Baghdadi. Mi ngi juddu atum 380 ca Baghdad. Mu bokk nag ci Xanaabila yi nga xam ne wahabis yi dinañu faral di sukkandiku ci lenn ci ay teksam di saxalal Yàlla yoo xam ne jaaduwul ci ab jullit mu di ko melal suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ba demee ci al-Awaasim bu Ibn al-Arabi, volume 1, page 209, ci tabu Dar Turath, mu wax ne: wa axbarani man athiqu bihi min mashyikhati anna Aba Ya'la Muhammad ibn al-Husayn al-Farra رئيس الحنابلة ببغداد كان يقول: إذا ذكر الله تعالى وما ورد من هذه الظواهر في صفاته يقول: ألزموني ما شئتم فإني ألتزمه إلا اللحية والعورة. Mu wax ni Abu Ya'la al-Farra dana wax ne man na ma saxalal Yàlla lépp ba mu des sikkin ak ay awra. Loolu donc la mun da saxalal Yàlla, waaye lépp lu mën doon rek mën naa ko saxalal Yàlla. Ba tey ba doolee ci Alkaamil bu Ibnul Athir, volume 8, page 378, moo wax ne: wa huwa musannifu kitaabi sifaat ata fihi bi kulli ajiba wa tartibu abwaabihi yadullu ala tajsimi almahd taala allahu an dhalik. Mu wax ne Abu Ya'la al-Farra moo taalif téere boobu di as-sifaat, nga xam ne da caa wax wax yu rëy rëy yu kiimaane ci Yàlla, nga xam ne nam toftale bunt yi rek day tegtale ni day niroole Yàlla ak mbindeef. Boo demee ci téeram boobu mu tuddee Ibtaalu Tawilaat, volume 1, page 227, saxal na fa ne Yàlla ma nga ca kaw arash, jaaxaan tegale ñaari tànkam. Wax fa ne Yàlla ñaari tànk la am ak ñaari loxo. Nga dem ci page 225, moo wax ni Yàlla ma nga ca kaw arash waaye dafa soonu tegale ñaari tànkam. Nga dem ci page 143, moo wax ne Yàlla waxambaane la boo xam ne mi nga sol ñaari carax, ñaari dàll. Ci page 251 mu saxal fa ne Yàlla am na baaraamu dey. Ci page 119 mu saxal fa ne Yàlla am na tënk. Ci page 379 mu saxal ne Yàlla am na baaraamu sangaleñ.
Ci page 261 mu sax na Yàlla dafa am dëgëj. Dëgëj mooy bëñ yu mag yi nekk ci ginnaaw bëñu ndaw yi. Ci page 469 mu wax ne Yàlla daa am wet. Ci page 241 mu saxal ne Yàlla day teg dëggoom ci kaw suuf si. Ci page 423 mu saxal ni barab bi Yàlla mujjee teg tànkam ci suuf si mooy waj. Waj ba moom la Kaabul Axbaar di wax ne waju muqaddas mooy barab bi nga xam ne bi Yàlla bindee suuf si ba noppi fa la jóge nag dem asamaan. Moo tax Al-Humaydi day wax ni waju boobu barab la bu nekk ca Taif. Moom saxal na ni barab boobu fa la Yàlla mujjee teg tànkam. Ci page 246 moo wax ne ëllëg yawmal xiyaam yonent Yàlla Daawuda da jàpp ci tànkub Yàlla, da jàpp ci ndëggul suñu borom. Ay yeneen wax yoo xam ne doy na waar te ëpp na génn ci gémmiñ. Danañ ko àggale incha Allah ci dars bi ñëw. Moo tax boo demee ci Alwaafi bu as-Safadi volume 3 page 8 moo xam ne faqad baala fi lxanabila albawlata alkabira allati la tuxsalu ila yawm alqiyamati, yaani almaqalatu fi tashbih. Mu ni Abu Ya'la dafa mel ni ku tuur ndox ci kaw xanabila yi, tuur ndox moo xam ne ndox mënu ko raxas ba yawmal xiyaam du set. Li ngi jublu nag mooy wax yi muy wax ci àq suñu borom. Li yëpp nag li ko waral di la ma waxoon démb rek mooy saxal la Yàlla loo xam ne saxut, di sukkandiku ci ay textes yoo xam ne wérut. Moo tax ba demee ci taarixul islam bu imaam Dahabi volume 30 page 462 mu wax ne lam yakun lil qaadi Abi Ya'la xibratan bi ilal xadis wala bi rijaalihi, faxtaja bi axadisa kathiratin waahiyatin fi l usuli wal furuuci li adami basarihi bil asanidi wa rijal. Ñàkk xam gum ñàkkoon xam li xadis bi wér ak luy xadis bi wérut, ak ñàkk xam gum ñàkk xam góor ñi nettali xadis yi moo taxoon mu daan sukkandiku ci axadis yoo xam ne wérut, ba tax loole moo ko yóbbu ci muy saxal loo xam ne saxut. Ngeen ko déggee ci waxtaan wi.